Touba muy Idrissa Seck. Ndam loolu, nan nga ko jàngate yow?
Kay gëmuñu ko moom.
Waaw, jërëjëf. Defe naa ne am na wax werante aussi day tees. Maanaam wax naa li nga xam ne nopp mënu koo dégg, xel mënu koo nangu. Moom jàpp na ne loolu lu war a mën a nekk la, maanaam lu xewoon ca jamonoy Senghor. War naa mën a ne. Kon ñu bàyyi Sénégalais yi ñuy déglu, ñu àtte ko.
D'accord, nga taal ma tontu, waaw.
Li ci des mooy Touba.
ci ndam loolu nga xam ne am ngeen ko foofu ci Touba.
Ma defe naa ne problème mu Macky Sall mooy déception, maanaam yaakaar ju tas yi Sénégalais yi, li seen yaakaar tas ci Macky Sall moo waral résultat yi, ah, du leneen. Bon.
Moo ko waral ci Touba, mooy victoire bi ngeen am foofu à Touba.
Mooy victoire bi ñu am Touba, victoire yi ñu am feneen.
Kon nag nga
Maintenant Macky Sall, il a l'état. C'est bu fekkoon ne yorul état ak procès verbaux yi nga xam ne kenn mësu ko gis, 80, 90 %, kon xëy na Macky Sall du bokk sax ci ñiy dem deuxième tour, hein. Mais su fekkee yow da nga man
Ay ngay
damay toog ba yàgg ma am gàcce. Sax dama naan est-ce que mérité nañ ko Sénégal ak Afrique en général? Est-ce que dégg nga Amérique wala France wala Allemagne wala Italie ñu naan am na ay observateurs internationaux yu dem di seet seeni wote?
Waaw, mais loolu.
Est-ce que di nga dem ci réew yooyu gis ñu naan kii toogal Macron, kii toogal diw, kii toogal diw, ñuy wër procès verbaux di xool encre indélébile di loolu dañ ko war na weesu.
2012.
Comme ni mu ko waxee.
2012.
Alors bu ko defee Bu ko defee kon li ma bëgg a indi ci tontu ci Moustapha, parce que nee na loolu yëpp buñ ko amee bokk naa ci ñi ko jur.
Nga nekkee ci nguuru Ablaye Wade.
Ak moom itam bokk na ci. Waaye nag ah, bu fekkee ne nag doom ja dañoo dem ba bëgg koo kutt itam nag, da ngay taxawaat ndax la indi woon loola ay xeex la.
Man ci ñi nga
88 dañoo wote ba jant so, moom mi booba mi ngi ci yëf yi. Laata ñuy wàññi bureau yi ba pare, ñu leen ratt Ablaye Wade ci kaso bi. Nit ñi di tuuru ci mbedd yi 3 weer. Président Abdou Diouf, maa ngi koy rendre hommage, hein, parce que loolu ba mu amee, c'est ça aussi la différence avec d'ailleurs avec le président qu'on a. Il a constaté que vraiment il faut changer les choses. Et il a changé les choses.
Merci.
Effectivement, depuis lors dañuy wote normalement ba ci élection locale 2014. Mais ci référendum bi ba Macky Sall ne 7 ans yi ma waxoon ne dama koy wàññi 5 ans kat, dootuma ko, mënatuma ko. Boobee ba tey amatuñu élection bu tegu ci yoon fii ci Sénégal.
Merci beaucoup. Laaj na.